Vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée, ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Maa ngi lay fay.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Sañse nga, macha Allah.
Maay borom sañse. Oui.
Naka lamb ji?
Waaw, lamb ju neex rek. Ñuy gërëm borom réew mi, di gërëm promoteur yi, di gërëm amateur yi, di ñaanal promoteur bi tëgg combat bi, ñu koy wax Jamaïcain. May wax rek ni ñu ngi gërëm Aziz, di gërëm Baye, ndax lépp lu ñu am rek delloo nañ ko ci làmb. Te promoteurs yi nañu leen jàppale pour que ñu mën a des ci làmb. Kase yi ñuy fay dafa bare te billet mënul fay mbër. Ñu war a ñaanal rek Abdou Aziz Ndiaye mu des ci làmb, Baye Ndiaye des ci làmb. May wax rek Bombardier tey su fekkee ni mënul daan Reug Reug wala mu bëre lu rëy, Bombardier na génn làmb, ndax yàgg na ci làmb, day déplacé wu toujours jóge Mbuur, mais bu ñëwee du am programme. Te tey warul xëpp ci kaw Reug Reug, bëreewuma la war a bëre. Man sama damay wax suma xalaat, bu defee bëreewuma rek, bu déclenché jab gauche yokk ci gannaaw Reug Reug mi bëgg dara dana mën a avancer, mu dajeeg ay kuwam mu jànnaxe pour mu mën a am dara. Mais mënul Reug Reug dox ci gardam, ngoobu ci ngembali, def li mu war a def. Bombardier daal tey la ñuy xam dana des ci làmb wala tey day génn làmb ba nga laaj ma leneen.
Léegi yow loo jàpp ne moom la war a bëre? Daa war a xaar Reug Reug wala daa war a dox si kawam?
Xam nga Bombardier dafa yàgg ci làmb. Li gën a jafe ci mbër mooy kattan. Am na kattan, am na expérience, mais barka démb sortie bi moo Tapha Tine mu nekk làmb ju rëy, ñu organiser ko, amateur yi dagg seen billet, gisuñu bëre. Kon tey dañu bëgg Bombardier wane boppam wala mu wane ni tey laay génn làmb. Nanuy wax dëgg, Bombardier tey day wane lu tax mu toog ci làmb ji, wane wu ko, ñu ñaanal ko mu génn làmb, ndax mënuñuy dagg suñu billet te duñu gis bëre. Dama bëgg nag borom xel yi laay waxal, ma dellu rek di gërëm suma benn jarbaat bu ñuy wax Pape Ndiaye, daana ànd ak Balla Gaye, ma ngi France. Léegi la ma woo ni ma: "Père, mu ngi fii ci France di la seetaan." Pape, ñu ngi lay ñaanal ñun waa Guédiawaye, gis nañ sa coono ci Balla Gaye, gis nañ ci coono bi ngay daj ci ñun ñi xam ne ñooy waajuru Balla Gaye. Ñu ngi lay ñaanal li ngay wuti France, Yàlla may la ko ba nga dellu si. Ma déggoon nag ñu ni dañoo sàcc sa caméra ak sa moto, mu metti ma trop. Boobaak léegi gisante wuñu. Ma lay laaj ndax loolu gis ngeen ko wala gisu leen ko?
Ba léegi papa, gisuma si dara, dégguma si dara, papa.
Am na nag lu ma xaw a naqadi, du ma wax suite bi wax loolu. Dama dégg benn borom suite mu ni ceer léegi day dox rek. May laaj moto bi feeñ na wala feeñul?
Moto feeñagul la, père.
Non, Kanji nag, Kanji waxuma mu jëndal la moto, Kanji na jënd oto jox la. Non, il mérite.
Yéen a woon ci préparation bi.
Waaw.
Nan ngeen préparé Boy Niang pour le 1er janvier?
Waaw, non, comme ni ñu ko daan préparé rek. Waaw Fadam, comme ni ñu ko daan préparé, xam nga, ànd ak suñu ay père. Waaw, ñuy digal ñuy def, ñuy tere ñuy bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yaakaar naa ne Boy Niang numéro 2 dinañ rek le roi des arènes Modou Lo, muy mbër mu mën a bëri ak xeex. Modou Lo dawul bëri, dawul xeex. Boy Niang nekk champion boo xam ne lamb dañ koo nangul. Mais tey jii loolu lan lañ ci mën a xam?
Waaw Fadam, combat bi, xam nga ñun ñii sax waruñu see taxaw di wax, parce que ñun ñii dañuy def loo ñu def. Comprendre nga, muy man, muy Boy Niang, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Préparation beeg lépp lu mu mënti doon, dimanche daal, lundi incha Allah. Yéen a ngi naan dimanche, mais lamb ji du dimanche, lundi la. Lundi la incha Allah. Comprendre nga, lu ngeen gis si lamb ji bu mu leen bett incha Allah. Muy si bëre, xeex ak yëpp, lu mu leen gis mu leen bett.
Zambala, da ngaa jàpp ne Boy Niang mën naa ñëw agressé Modou Lo ci wetu bëre ak xeex, Zambala?
Waaw. Yàlla suñu borom ànd ak ñun, loolu lay ñaan.
Zambala, dama laa laaj ndax Boy Niang préparé na ci noo xam ne pour juma Modou Lo.
Waaw, ñun préparé nañ lépp Fadam. Waaw, dañuy ñaan Yàlla ànd ak ñun rek. Waaw, préparé nañ lépp.
Ñu xam ko, lan ngay bañ ñu xam ko?
Non, dara.
Lan ngay bañ ñu xam ko?
Non, dara, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla moo yor ndam.
Dama gis ne Boy Niang nangu toog ak Modou Lo ba léegi.
Non, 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 Yàlla moo yor ndam. Comprendre nga? Dañ nekk réew moo xamante ne réew mu naqaree waxee.
Yëpp waxal ak sama gars yi.
Waaw, dañ nekk réew moo xamante ne neexul waxee quoi. Comprendre nga? Dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu ànd ak ñun rek le premier, incha Allah.
Mais tey combat bi ndax du xaw a diis tey ci Boy Niang, ndax Pikine li fi xew, maanaam Eumeu Sène daanu, Ama Baldé daanu, mu war a ñëw bëre ak Modou Lo?
Non, non, lu diis si Boy Niang, lamba ji diisu si ñun, lamba ji masul diis si ñun. Comprendre nga? C'est que dafa am ay mbër yoo xamante ne Yàlla moo leen di natoo benn gox ñu dugg fa, mais dañ fay ami bés. Kenn ku si nekk sa bés a ngi ñëw. Dañuy ñaan Yàlla le premier suñu borom ànd ak ñun. Modou Lo champion la, mooy roi des arènes. Dañ koy ñaanal Yàlla jàmm ba le premier, incha Allah, Yàlla may ñu ndam si kawam, incha Allah.
Moment bi looy gis si Boy Niang, ndax yaa ngi nekk ak moom di ànd ak moom chaque jour di contact di liggéey, looy gis si moom moment bi?
Waaw, Boy Niang mooy toujours prêt. Boy Niang pare na bu yàgg. Waaw, dañuy xaar le premier rek, Yàlla ànd ak ñun quoi.
Lundi ci heure bi kon.
Waaw, lundi ci heure bi, Yàlla ànd ak ñun, incha Allah.
Mais à part loolu tey Zambala foo toll? Amoon nga sanction sa diggante ak CNG, fan la toll?
Waaw, sanction bi levé nañ ko. Comprendre nga? Sanction bi levé nañ ko bu yàgg, mais manager yi ñoo ma toppoon si wàllu xaalis ak yooyu noonu, mais lépp suñ borom def na jàmm quoi. Jot nañ seen xaalis, xam nga fu mu toll nii maa moom sama bopp, libéré nañ ma, waaw, et tout ça.
Adversaire ñi ngi wax wala?
Waaw, gars yi dañuy wax di def nii rek, mais maa ngi toog di xaar, waaw.
Boo jàpp ne mooy sa adversaire potentiel?
Jàpp ne promoteur yi bëgguñu xaalis, man damay may xaalis. Billaahi wallaahi tallaahi, damay may xaalis, damay jënd ay bloc bio yu bëree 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 bëri yu topp sama ginnaaw dafa bëri, wax dëgg Yàlla.
Adversaire comme kan ak kan?
Bëgg naa Forza. Waaw, maa ngi koy bamtu di ko wax, di ko wax, di ko waxaat rek. Xam nga bëgg naa Forza. Franc mu ngi fi di wër wër loo amul combat, nañoo ñu bëre. Ah si kan man mbër masul di sama kaw. Waaw, dañ ne góor boo demee ba am 100 kilos war nga mën a bëre ku ne. Waaw, te ba may am 100 kilos boobu xale laa. Waaw.
Kon nag yaa ngi xaar.
Maa ngi xaar, maa ngi toog di xaar, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.